Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Aywa mbokk yi, léegi ñu ngi fii ci box numéro 207 ak 208, fekk fi nga xamante ne moom mooy Saliou Ndaw, bergerie Ndaw et frère. Saliou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen waa Ladoum TV, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Aywa, muy borom ñaari trophée yi ci benn ngoon, espoir, daa mel ni yow yaay borom.
Waa, nuroo na koog nag, nuroo na koog. Xam nga lii moom liggéey la rek, liggéey.
Macha Allah. Dëgg la, ndeysaan.
Di sant Yàlla rek, di gërëm éleveurs yëpp.
Dëgg la. Aywa, mu nekk lu am solo, Ladoumègue 9e édition, mu nekk loo xamante ne tey ñi fi nekk ci ay éleveur daje fi bari na lool. Nga am ci ñaari trophée, mooy deuxième ak troisième place bi yëpp ci femelle espoir, yow yaa ko gagné. Dinañ ci ñëw, mais présenté ñu mâle bi nga xamante ne moom nga indil askan wi.
Waaw, maal bi may indi askan bi, xam naa ne maal bu neex a présenté la, ndax éleveurs yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Kii mooy Sant Yàlla, di doom si Roi Bachir, yaay ji di doomu Boy Naar. Kii moo jëloon concours mâle foire Louga bi passé. Waaw, muy Sant Yàlla. Moo nekk nii, moom lañ indi tey.
Sant Yàlla nekk maal bu doy waar boo xamante ne vraiment yaakaar naa ne bari na ñuy ñëw ci bergerie ba, moom moo leen fa indi. Waaye nga ñëw exposé ko ak yenn femelle.
Waaw, Sant Yàlla dama ñëw exposé ko ak ñaari guy deux, moo nekk na la si ginnaaw.
Waaw.
Di nuyu au passage suñu xarit Pam Ndaw moo ñu ko joxoon, ñaari guy deux di doom si avenir. Moom tamit yéegoon podium si espoir femelle Saladel bi passé.
Saladel bi passé.
Waaw, su ma jógee si ñaari guy deux, ma ñëw si Ndey Fatou. Ndey Fatou moo ñëw fii Ladoumègue si neuvième édition Ladoumègue bi, daa di nekk deuxième vice championne. Moom di sëtu Boy Galoya, mais benn maal buñ naan ndaanaan daa di koy jur.
Moo jël troisième place.
Waaw, moo jël troisième place bi.
Mu mel ni am na beneen femelle bu nekk foofu ba tey.
Waa, femelle bi kii doomu Nimzaat la. Kii dama yaakaar ne kii moom suñu pur produit la, mooy comme ni ma la ko waxee sànq rek, suñu premier mâle yi muy Balla Gaye di sëtu Boy Séeréer, moom moo jur benn femelle ñu teg ko si Nimzaat, moom mu judd, moom mooy Sabrina.
Sabrina.
Waaw.
Sabrina, tur bi daa mel ni siiw na lool, siiw na lool, gaa yi ngi koy dégg bu baax a baax.
Waaw, Sabrina lañ ko tuddee, ah tur bi siw na, xam nga booy yi nag ñoom ñoo jékki-jékki rek tuddee ko Sabrina.
Tuddee ko Sabrina.
Waaw.
Mu mel ni ci deuxième box bi vraiment fii la deuxième wala première vice championne bi nekk.
Waaw, si deuxième box bi fi la première vice championne bi nekk. Waaw, première vice championne bi comme ni nga ko gisee moo nekk nii. Di doomu Roi Saloum. Yaay ji bokk si waa kër Macha Allah yi.
Waa kër Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah bu Pa Mansour Mbodj wala bu Pape Dieye?
Non, bu Papi Dieye.
Ok, macha Allah.
Waaw.
Aywa, ba tey mu nekk fi ak yeneen femelle moom tamit.
Waaw, mu nekk fi ak yeneen espoir.
Ok.
Kii benn sëtu Macha Allah moo ko jur buñ naan Badalo.
Ok.
Waa, di nuyu au passage suñuy xarit, suñuy collaborateur, ñoom Mansour ñële ñu ngi nii ñoo denn box, ñoom Mansour Gueye, parce que ñoom papay femelle bi si ñoom la nekkoon muy Badalo.
Ok, Badalo.
Waaw, moo jur kii.
Ok.
Waaw, soo gisee deuxième femelle bi, troisième espoir bi, kii tamit suñu pur produit la. Kii doomu Karamoko la.
Ok.
Karamoko di doom si kii nu mu tuddati si Picasso. Moom moo ñëwoon Thiès classé deuxième.
Place deuxième, waaw.
Waaw, ñu teg ko si du gaynde mu jur mbote bii ngay gis, mu taawloo ko.
Ok. Ok.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, suñ jógee si moom dañuy ñëw si kële. Kee moom moo si gën a nekk xale, moom tamit dafa ñëw ba fi espoir la, mais moo si gën a nekk xale.
Moo ci gën a nekk xale. Ok.
Waaw, moom tamit doomu Nimzaat la, yaay ji di Korine, di doomu Timtimol, Timtimol di doomu Karim Maysa Waat.
Waaw. Ok. Ok.
Waaw, ñii ñëpp daal soo gisee bergerie ba lañ juddoo ñoom ñëpp.
Bergerie ba lañ juddoo.
Waaw, ñoom ñëpp ay espoir lañ.
Ok.
Ñoom ñëpp seen première portée lañ nekk. Kële moom tëboogul. Doomu Nimzaat bale tëboogul. Mais kii taawam a ngi nii, ñi si def seen première portée lañ nekk.
Tëboogul, ok. Macha Allah, en tout cas am na solo.
Waaw.
Li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Saliou, kon dañ lay wax rek nga wax ñu tey ku doon ñëw ci bergerie Ndaw et frère nan lay def?
Waaw, ku doon ñëw bergerie Ndaw et frère, ñu ngi nekk Maris, école japonaise.
Waaw.
Soo ñëwee ba école japonaise, yaa ngi jàkkaarloog mbande essence yi. Soo ñëwee ba foofu, soo wootee si ñaari numéro yële, 78 307 56 39 Wala 78 194 25 28, incha Allahu rabbi, foo ne si côté yooyu, environnement boobu, dinañ la jël si, incha Allah, indi la bergerie ba.
Waaw. Sëñ Saliou, Ladoum TV mi ngi lay jaajëfal.
Waaw, Ladoum TV maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen c'est un plaisir am ak yéen entretien bi. Ah, di leen féliciter rek, yéen éleveurs yi amuñu seen fay, parce que yéen ay promouvoir ñu li éleveurs yi di def. Waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, sëñ Saliou.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.